Non.
Alors Baye, mbiru Farba, saa yu ñu xëy rek dégg ci lu bees. En fait moom ci boppam sax mi ngi xam ne moom ay proches am léegi ñu jeexal leen, ki ci des moom mooy yaayam.
Maara de si, subhanallah.
Il l'a dit quand même.
Subhanallah, c'est ce qu'on a rapporté.
Oui.
Subhanallah.
Mais gaa ñi nag bi ma bàyyi du ñu wax de, mais lu ñu nettali xamal ne boo ko xoolee.
Waaw, man dama naan rek selon.
Oui.
Xam nga, suivant dafa baax, suivant les propos de wala ce qui a été rapporté.
Oui.
Alpha ou bêta.
Mais jàpp nga ne lii moo na ñàkk quand même?
Lan mooy ñàkk?
Li mu def nii.
Lan?
Ba tey mu jural ko lii.
Lan li mu def maanaam?
Moom Farba Ngom.
Da nga jàpp ni dafa def?
Ah, présomption d'innocence la quand même.
Waaw, présomption d'innocence moo tax ma laaj ndax da nga jàpp dafa def. Certainement da nga jàpp dafa def comme man, comme keneen ak keneen, parce que état woo na ko.
Oui.
Justice sax woo na ko. Justice boobu di sàkku ci moom loo xam ni nit ñi njortoon nañ ko avant.
Tout à fait.
Sous l'ère Macky Sall. Farba Ngom, Mouhamadou Ngom kilifa bi, il était super puissant. Ñooñu ñëpp, xam nga kan la ñu war a mere?
Oui.
Le président Macky Sall. Il aurait dû les aider à se protéger avant de partir. Comment? Teg lépp ci yoon.
Oui.
Mais mënoo jël état def ko comme ku yor sa kër. Mbedd mi ci sens positif bi comme ku yor sa kër la. Mais ci sens négatif du kër. Lu leen neex def. Aéroport, port, lu leen neex jàllale, lu leen neex dugal, lu leen neex dugalee que si ay ñoñ, ñu leen neex dem def fu leen neex, lu leen neex jël, lu leen comme, c'est-à-dire comme dëkku voyou quoi. Du leen neexu defee.
Lu waay neex def.
Oui. Mais ñoom seeni ñoñ. Parce que ñeneen ñi dañ doon fekk ku deful dara ñu tooñ ko, dóor ko, gaañ ko.
Oui.
Waaw, yéen yàlla, waaye yow léegi yow yàlla amul.
Ankay.
Aujourd'hui képp kuñ fi jàpp, on a mal pour sa famille, mais pensons à cela ñi ñu jàppoon te defuñu dara il y a un an et demi, il y a 2 ans, il y a 3 ans, il y a 4 ans, il y a 5 ans. Pensez à ces enfants perdus, à ces parents perdus. Ndax lan? Benn nguur bu fi nekkoon di torturer, di def nu ko neex, kenn du wax. Je pense à El Hadj Ndiaye le chanteur. Ay nit a manko complot ko, nangu ay toolam, espace bu rëy bu mu amoon, di ci dund, di ci def lu ne, def ci investissement carrière am yépp.
Mais Il est malade quand même léegi.
El Hadj Ndiaye. Mais
Mënatul sax jóg.
Mais psycho stress ba mu AVC que mar de um si muy góorgóorlu, il marche difficilement. Ci koo xam ni tu as fait les plus grandes scènes du monde. Liggéey ñëw, benn nguur ñëw ak seeni nit ñu def naka su dul noonu en complicité de on si avec qui et qui. Ñooñu ñu ngi fi tey. Pôle judiciaire bi bu enquêté mbiru El Hadj Ndiaye woykat boobu, ba dana ci gis loolu ak loolu. Pourquoi? Parce que da ngeen ànd ak nguur, am ngeen doole, yéen lu leen neex def. Ngeen dem ba seen non mais ëpp na sëñ bi. Pour le moment présomption d'innocence, on verra. Mais ci cas bi nga ma wax nii, muy Mouhamadou Ngom kilifa bi, Farba ak ñeneen ñi mel ni ñoom, ak ñi delloo yenn montants yi, 900 millions nit delloo ko.
Ci jamono ji sax ci la ñuy tudd doomu président ba woon Amadou Sall.
Affaire de 125 milliards, Ndeye Seynabou Ndiaye.
Oui.
Procuration 10 milliards, moom nag turam feeñu toon Amadou Sall.
Oui.
Ca lañ ñu wax kilifa ñu ne ah turam feeñu toon, waaye procuration baa ko dugal. 125 milliards nga jël 10 milliards yi léegi daal yow daal yow société boo xam ne yow moomoo ko, waaye am nga possibilité di jël xaalis di dem. Donc finalement aka moom loolu laa nuru.
Oui.
Et malheureusement, au nom de quoi et pourquoi le président Macky Sall di jël njabootam, askanam ñi ko sës rek di leen dugal ci lii?
Oui.
Yow yaay président, am nga 10 milliards de possibilités pour que sa njaboot liggéey te du doon loo xam ne ci alalu askan bi laa jóge.
Tout à fait.
Parfois dama naan mais comment dans la tête ça se passe? Mais nag léeg-léeg nga wóolu sa bopp. Di njaaba njalle.
Njaaba njalle.
Wuy ma naan alto belli.
Zembre.
Tardelli. Tassotti.
Oui.
La neexu def. Ñooñu ay joueurs italiens lañu. Je parle pas de mafia. Affaire bi ça pose problème. Soo bëggee dégg dëgg, nguur gi go ahead.
Mais bàyyi bu fekkee liñ koy toppee nii, oui, dem nañ ba enquête bi xóot, ñu xam ne Amadou moo ko def ni président Abdoulaye Wade defoon ca Karim, taxawaay ba mu ci amoon. Oui, est-ce que jàpp nga ni moom président Macky Sall dina ñëw am taxawaay bi ci doomam, Vu que mooy taawam di Amadou.
Doom de, doom de, xam naa ni sës na ci xol.
Doom la Ah.
Doom.
Oui, te taaw la quand même.
Yii, ndeysaan.
Oui.
Ndeysaan, maa ngi triste sax à l'idée, ndeysaan, maa ngi triste, waaye nag sëñ bi, réew dafa am réew, wuy ma, réew moo gën a fort sa doom de.
Dëgg la de.
Askanu lëm, des millions de Sénégalais. Ah, noo gën a fort sa doom. Sa doom warul tooñ ay millions de Sénégalais. Da nga naan kay ñaan Yàlla lanoo vérifier war ka kaa jiiñ mu bañ a am. Sénégalais la ni ñun di ci ñun la bokk. Lanoo recherché bu amul, ñu leeral nag ne ah, attention, dañ ko woo rek pour xam. Waaye nag finalement la ñu njottoon sax amul, deful dara, nu tàccu. Eh waay, Yàlla na loolu am waay.
Amiin.
On a envie.
Oui.
Bu leneen amee nag, ñu xam ni il faut assumer, voilà la vérité.
Oui, la may jeexalee moom mooy ci wàllu justice ba tey, ndax kañu ko dénkoon, oui, mu doonoon ministre de la Justice ñaari yoon, di Ismaïla Madior Fall.
Oh.
Def na sortie.
Waru koon def de.
Waru koon def. Thierno Lo toog na fii wax ko.
Waru koon.
Oui.
Waru koon def.
La mu wax itam, Sénégalais ku nekk ak nañ ko déggee, waral sax ñu convoqué ñaari nit ñoo xam ne nii peut-être yaakaaruñu woon ne dañ leen convoqué, Mamadou Gueye ak Mame Boye Diao.
La ilaha illallah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi.
Mais ni wax na tolle de bàyyi.
Waa léegi déggoo li nga ma wax nii yëpp, moo tax ma ne la man ku jàkkaarloog man ne ma way seen gars yi dañuy politique, affaire ñi seen jàppe yu bëri yi, wuy ma, wuy ma. Man dama dul sax ubbi ma gémmiñ. Xam nga nu maa def. Nii rek la maa def, nii nii daal la maa def nii, gis nga, pat pat pat, nii nii daal la ma. Mais oui, c'est dëgg la kay, wax nga dëgg de. Ah, réew mi de sama kii bokkul ak bu doon man nan la maa def. Amaana bu doon man dama naan non, naa récupérer xaalis bi rek, bàyyi la ñu dem. Waaye wuy ma, mën nga kaa def stratégiquement pour apaiser, dalal, bàyyi dëkk bi génn ci ambiance su jàpp nañu, jàpp nañu, jàpp nañu. Waaye problème bi, amaana bu ñu yeggee fenn fi ci retour recouvrer, recouvrement bi, bu ñu yeggee ba récupérer lu bari, amaana ñu wàcc tension bi, dalal kilifa bi. Sarr nu mu mujjee tey la woon audition bi wala pareegul, ma nga sax.
Je pense que pareegul de. Oui.
Du yaakaar du génn. Bu dee joxe na lu bari, bu joxee lu bari mën naa génn.
Mais tailleur tamit li muy La muy joxe tamit.
Bu fekkee lañ ko waxal am na. Bu joxee lu bari, wax ñaata la ñu waxoon la joxe woon sax?
Bëri na ci ay milliards.
400 milliards, du loolu wala du loolu? Lu mu ci munti doon. Bu Amaana bu amaana, ah, kisee duñ ko bàyyi nga fa.
400 nangam ci milliards. Ah, yaakaar naa
Lu ma doon dégg ci kilifa yi de, dafa mel ni ah, xam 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 ma maandu jeex na de, mën na maa dem.
Mais Ismaïla, sortie bi.
Waru koon def.
Waru koon def.
Mais à quoi bon pour dire si on me contraint à, kon ça veut dire aveu-le. Si on me contraint à parler, à dire, je ferai, je dirai. Daanaka la kilifa bi Ngom waxoon rek Faat Ba. Man nag j'ai eu de la peine pour le professeur qu'il est émérite, mais hélas wax nañu ko ba tàyyi, xam-xam bu rëy du forcément njàng mu rëy.
Déedéet.
Waaye njàng mu rëy, jikko bu rafet ak a gën. Lanu ko jiiñ nag amaana amul. Amaana am na, waaye man li ma si gêné, mu attristé ma pour ce professeur qu'on a vu au temps bi moo nekk maître assistant 1996 di wàcc, Isaac Yankhoba Ndiaye nekkoon assesseur, ndeysaan, boobu temps sunu baay bi doyen Moustapha Sourang moo fa nekkoon. Bi maa def sama exposition bu njëkk de mes œuvres d'art au temps ma nekkoon Institut des droits de l'homme, IDHP boobu nga xam ne maa ngi ko bokkoon ak ñoom Abdoulaye Tine maître bii, ak ñoom Ousseynou Samba sama kilifa yooyu, ñoom Cheikh Tidiane Ba ak ñoom André ak kilifa yu mel noonu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ñoom Ibrahima Gueye. Exposition boobu nga xam ne maa ngi ko doon def auditorium Xaali Amar Fall, ndeysaan, jamono boobu moom mii bu ma juumul Ismaïla Madior jëndoon na ci œuvre yi. Bu ko fàttalikoo dina ne ah, les esquisses d'antan. Moom ak ñoom El Hadj Mbodj, professeur droit constitutionnel, ak Amsatou Sow Sidibé.
Ah, professeur.
Droit civil ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ndeysaan. Waaye du doyen Sourang boobu mayoon ma ma exposé foofu.
Ba ca hall ba faculté de droit, ma am ci souvenir yu baax. Ismaïla Madior, jamono boobu bu amaan cours, waa faculté de lettres rek, waa médecine, ñëpp daan ñëw. Ndax bëgg ko ci lan? Parce que boobu.